Si nag dafa bokk ci ñun, puisque depuis hier commencé na émission bu bees ci rajo King FM 99.4. Chaque dimanche ci guddi à partir de 21h da ngeen di am soirée spéciale voyance ak ki nga xamante ni mooy Adjot Daba Boy. Daba nag def na tagalam ak ay lunettes am yu rëy, dañu koy bàyyi mu nuyoog sénégalais yi. En attendant ngeen daas fanaanal, parce que képp ku ko bëgg a jot ci téléphone bi, mën nga composer 88 628 22 22, ñu passe la ko direct, mu seetal la vite fait et puis ñu waxtaan ci ay mbiram, parce que moom it barki démb rek la jógee Makka, mais elle a beaucoup de talent. En plus d'être seetkat, animatrice la bu mag boo xamante ni man personnellement je l'aime beaucoup. Daba, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Baye Cheikh Diallo, maa ngi sant Yàlla, di julli ci sangub sang bi Seydina Muhammad, di nuyu àdduna wërngal këpp, di nuyu tamit waa plateau bi nga xam ne macha Allah ñu ngi liggéey liggéey bu mucc ayib, ànd ceeg yow mu rafet te dara ñaawut. Macha Allah, buuba gunge leen te dara ñaawut.
Déedéet.
Kon su ma toogaatee fii tey, war naa mën a ne. Fatma tey liggéey malaami du ma tàyyi di ko wax, ndax xam nga lu tax? Ragal féete day xañe wërsëg. Te Sénégal dafa am fenn foo xam ne dafa toll. Soo ñemewut fa nga jëm, da ngay yegg suuf.
Ñemeel.
Man Adjaratou Daba Boye, fa ma jëm dama koo ñeme, ndax li may def dama koo mën.
Mais Daba, verre yi moom, ah, lu muy mesurer?
Su ma ko solee dëgg damay toj Sénégal, waaye bu ma nee jàkk jaam ñi damay ragal.
Tagal bi aussi ci set bi la bokk wala ci sañse bi rek ak or yi?
Waaw, xam nga lu tax tagal bi day bokk ci man? Damaa xew.
Dëgg la.
Bàyyi man damaa xew ba pare damay staru seetkat yi. Na ñëpp nangu.
Dëgg la.
Nangu jël na cëru bañ. Boo leen wëree topp leen ba ci biir, nga xool samay période, xool seen période, xool ne xale bii dafa xew.
Yow la woon 2011 ba tey.
Waaw, barke yonent Yàlla mu xam.
Noo ko waxee woon?
Fatma tey liggéey da maa bëgg yëngal ci sama gi, waaye dama yëngu. Xam nga lu tax dama yëngu? Loolu la ma àdduna xamee, loolu la ma Sénégal xamee. Baye Cheikh, damay kontaan di santaat Yàlla, di nuyu borom kër gi yu suma jigéen Nduur, ndax lu jig njaaga tamit mooy njaag. Soo bëggoon tamu bañ du mën a ne. Fii ku fi toog rek sartam da cee jaar, accordam da cee jaar, kenn du maa jigéen Nduur.
Man xaw ma lu tax kanam gi daf may fàttali Déguène Chimère quoi. De loin quoi, boo ko séenee rek sa xel day dem ci Adja Déguène.
Sama yaay jooju dafa bëggoon sañse.
Wallaay.
Mën a def lu baax te du sol lu bon. Lu mu sol rek dafa rafet.
Dëgg la.
Yàlla na xeppee àjjana.
Amin, amin.
Kenn du moom.
Kon Daba, léegi ñuy bi téléphone bi nga am ñoo seetal tuuti, ñu doog a waxtaan ci carrière.
Ba pare ni ma koy defee sax dafa garaaw.
Tey looy Parfum ngay seete?
damaa teg parfum. Maa ko sañ. Ñu ne déet ma teg jaaro xaalis, maa ko sañ. Ñu ne déet ma teg kurus, maa ko sañ. Te bu ñu xefee sax ma xool ci plateau bi. Nañu nangu waay, xale baa ngi. Nanu nangu, nangu jël na cëru bañ, xale baa ngi. Suñu borom du nit. Lu ko neex lay tëgg. Tëgg naa jërtu Daba Boye, bañ bañ bëgg sëñ Fallu sama sëriñ, sëñ Babacar ay sama xarit. Xanaa maay Sénégal. Fatma tey liggéey li ñu bokk mënuñu koo séddoo.
Mais Daba, looy seete tey?
Keroog ba ma seetee sama sëriñ ba sëñ Abdou Karim Mbacké, daa yëkkati addi bu yée bu rëy jox ma, àdduna yëpp jommi. Ma ne ko Mbacké, sa waajur wi rek laa yaakaar. Fu ma toll ci réew
Mais est-ce que yow da ngay gis ci parfum?
Ah, gis-gis bi kay man la àndal. Parfum bi sax.
Mais parfum noo ci seetee, Daba Boye?
Don wu Yàlla la. Nga fàtte sunu borom.
Mais Daba, am nañu ne munoo seet.
Loolu mënta ñàkk ci kuy dox. Àdduna boo dee dox tey dem di nga gis ñu lay fakkastal, am ñu ne mënul, waaye man ponkal yi nga xam ne ñooy vedette laay waxal de, waruma cere ji de. Tout tànk élèves yi di ma wër sonal ma torop. Fu ma tourné ñu tourné fa, fu ma dugg ñu dugg fa, te naan ma yaay booy je t'aime, dama laa bëgg lool. May góorgóorlu noonu di temanteeg ñoom. Xale yi nañ réglé tuuti waay, nañ ma may waay, kilifa yi laay wër. Nag bu mag laa, duma nag bu ndaw, damay seet.
Mais am na ñu ne mënoo seet ci jaaro quand même, parce que jaaro man ngóoma ñu nit mën na cee seet. Seet pettaaw laa ci xam, mais ay jaaro, est-ce que Daba mën nga seet ci jaaro?
Moo seet, osé naa ci nu ne, osé naa ci nu ne, yéegee naa ci nu ne, taxaw naa ci escalier bu ne. Don sunu borom la moom ak may, bul ma yëngal. Ndax gars yi sax ñu ngi commencé di ma wër ndomba, ñëw ci côté borom caméra bi.
Ah, jinne yi.
Waaw, circulé nañ.
Côté sama
Mais ban côté la ñu nekk fii?
Fee ca waajee ki may filmé
Xaadim Cissé.
Ah, mën naa ne nag maam Xaadim, dama ànd ak borom mu am dootul am doo am baaba dan.
Mais jinne ji, jinne ji.
Te xoolal, demul ci côté bee, demul fee, fan la dem ci maam xa? Allahu akbar. Baay boo waxaatee mën na aalu nga ne ki taxaw nu mu tudd?
Xaadim.
Yàlla amut hasard.
Mais fii ñu toogee nii wala ci kër yi ñiy seet.
Mënoo leen ko gis, gisal sa bos ma gis sama bos. Fatma tey liggéey tamit nag duy nga ba feesal ma duy ba feesal, wax ji mën naa bëri TFM waaye da ngay toog. Ah, duy nga ba feesal ma duy ba feesal tamit. May ma tamit rek ma dem nag. Dama yor yoon di dem. Ah, yaa ne ci terrain bi xalal rek ma jàll. Duy nga ba feesal, duy naa ba feesal. Àndal ak sa yos rek. Man tamit ma ànd ak sama yos, sama yos mënoo koo gis ndax dañ la bëgg. Fuñ jëm ak yow bu laa taake ma taake leen.
Léegi
Kurus gi loo ci wax?
Mais est-ce que mën nga daba nag mënoo seete kurus nag, man gëwuma ko.
Fatma tey liggéey nag bu ma weddi, xam nga lu tax bu ma weddi?
Ah.
Sama rawaan ni dañuy mer léegi te yow seen xarit nga.
Ah.
Kurus gi dama ciy seet.
Léegi yow dawaa ni bu ñu meree man luñ may def?
Yow.
Waaw.
Buñ la defee dara sax nag duñu nit.
Ah.
Su la defee dara duñu nit.
Ah.
Da ngay seen xarit.
Ah, lu tax? Ah, seen xarit la. Mais bu ñu meree fii tey luñ may def ñoom?
Bu mag. Ah, bu ñu meree ma yëngal plateau bi de, du may caaxaan de.
Mais doo yónni benn kër Buuba Ndoor?
Déedéet, déedéet.
Kenn rek. Xoola ki gën a ndaw ci jinne yi du ko yónni.
Bul yónni jàpp.
Boubacar day sama xarit, heure ma fi duggee daf may jox paas bu bëri. Barke yonent Yàlla Muhammad.
Moo tax doo yónni benn jinne.
Du ma yónni benn jinne këram, du ma yónni kenn bu baax.
Léegi dama la bëgg a tester. Dama la bëgg a tester ak téléspectateur yi. Premier téléspectateur bu dugg moom laay testé ak Adjot Daba Boy, parce que man gëwma ni seet mën nañ ko def ci parfum, mën nañ ko def ci jaaro, mën nañ ko def ci kurus. Moom nag nee na duy naa Daba Boy yow baaxoo. Adja Diallo dafay ñëw nga seetal ko, da ko doo fi yàgg, benn émission boobu rek la fi def.
Du woon toog kuy dem la. Ñëwul pour télé.
Waaw, léegi rubrique bi dama lay bàyyi nga def ko. Ah, léegi yow yaay animé rubrique bi, jël téléspectateurs yi ñu xool. On vous laisse en compagnie de Adjot Daba Boy, borom maami jinne yi.
Yóbbul Amadou, yóbbu ko ci néeg.
Aïcha Daba, yow la ñuy déglu.
Kan la?
Ah, yow rek la ñuy déglu.
Allo.
Allo waa.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam ma chérie.
Soxna Daba Boy.
Na nga def?
Ziyaar naa la.
Maa ngi lay delloo ziar bu wér a wér.
Yóbbu ko. Dama bëggoon nga xoolal ma.
D'accord, foo may woowee?
Maa ngi wootee Yoff.
Yoff ngay wootee.
Waaw.
D'accord, dëkkum maam Njere Ba. Sama yaram daw na ki njëkk a dëkk.
Waaw. Waaw.
Les parfums wala la.
Maa ngi lay xoolal ci jaaro bi, dégg?
Waaw, maa ngi lay déglu.
Mu ne sikki sàkk ñaari xel dafa xaw a bari ci say mbir.
Waaw.
Mu ne li ngay xel ñaar tamit dafa xaw a bari.
Waaw.
Soxna si dañ la joxoon saafara bu am alxuraan.
Waaw.
Yaa ngi koy sangoo wala danga koy diwoo?
Dama koy diwoo.
Baax na ci yow, dégg nga?
Waaw.
Góoru kilifa gi la ko jox. Xaw ma turam, xaw ma santam, waaye maara la, dégg nga?
Waaw. Waaw.
Day wéetal boroomam, maara la, dégg nga?
Dëgg la.
Mu def ne diggante tànk bi ba jàpp ndigg li dafay am fuy faral di jam.
Waaw.
Gauche bi la wala droite bi?
Ñaar yëpp kay, ndigg leeg tànk ba ci tànk
Ah bon?
Danga ciy xaw a jóg tuuti rek balaa laa gën a sonal, dégg nga?
yi. D'accord.
Wutal yàpp nga sarax ko silmaxa ku dul gis.
Waaw. Waaw.
Soo ko defee dina baax, dégg nga?
Incha allah.
Léeg-léeg da ngay découragé ci sa vie.
Dëgg la.
Dafay dëgër nag léeg-léeg.
Waaw, loolu moom am na.
Lu tax dooy saraxe ndox te li ngay gént ndox bëri te sarawaat ni ci biir géej?
Moo ma jaaxal, li tax daal mënuma ko génnee. Jaaxal na ma.
Dee ko génne, dégg nga?
Damay bëgg di ko génnee mais parfois xawma lan la.
Utal sachet bu baree bari. Somme bi yaay xool at bi nga am.
Waaw. Waaw.
Nga doublé ko ba muy sept fois.
Waaw.
Nga génne ko jox ko ay tuut tànk, dégg nga?
Ay tuut tànk, d'accord.
Nga baal ma nag, génne nañ ma ci jaaro bi, dañ maa yóbbu ci lamp yi, dégg nga?
Dañ laa yóbbu?
Ci lamp yi laay xool di seet.
D'accord.
Ajaratu Daba Boy du nit.
Yan lamp?
Allo.
Voilà, merci soxna si. Il faut très rapidement parce que dañuy course ak heure bi. Jëlal beneen téléspectateur ma testé waat ko. Léegi ci lamp yi ngay xool di seet.
Waa fii
Daba nag munoo seete ci lamp. Fa préparel ma ay photo, ma koy won photo yi muy seet ci photo yi.
lamp yi gisoo ni mu defee ànd.
Photo nit ki laay teg mu seet ci photo yooyu, ma xool ndax Daba aay na. Mais noo mën a gisee ci lamp yi, Daba Boy?
Ah, li ma àndal muy si man, maa ngi seet muy sama ginnaaw taxaw.
Anamu ni?
Sama borom moo ma sàkk sàkk maa ngi moom.
Ana ki nga àndal?
Ah, rabbi sama waati war ar bi jàll jalaaloo de ki ma boole.
Ah.
Bi ma toogee ci plateau bi esti na te moo may dicté may wax.
Anamu?
Mënoo ko gis.
Lu tax?
Ba ma juddoo la juddoo. Ba ma yàlla bindee la ko bind. Ñun ñaara ànd maa ngi moom, ñu ngi toog ci plateau bi. Ku dugg rek ci kàttanu yàlla dana ma dimbali ci dooleem.
Ay ca uyul kooku.
Salaamaaleykum. Allo. Anu ma yokkal volume bi. Du may caaxaan. Allo.
Maaleykum salaam.
Ça va, na nga def? Allo. Allo. Dafa mel ni nee na fes na menteng.
Na keneen du yar rek daal di dugg sewaat ci toog ragalul. Ragal du jëm guy. Bàkki yonent bi, taal bi sëñ Fallou bee wax soppee borom bone carré bi. Ana kii duggaat? Baay, ana kii duggaat?
Yow àggalil rek, yow laa jox antenne bi nii.
Ah d'accord, ay ca rek, kii duggaat na dugg rek, ma daal di jàkkaarloog moom. Yaa ko tey, xam nga ko. Ajaratu dama booyee wax borom ñetti maam yi, sëtub maam Njere bi, sëtub Lak Daaru bi, sëtub Kumba Lambaay bi, wariw may rab raba ma bëggal boppam. Allo?
Allo.
Ça va bien?
Ça va maman.
Ça va très bien ma fille. Foo may woowee?
Maa ngi Parcelles Assainies.
Yaa ngi Parcelles Assainies.
Waaw.
Da nga ma doon dégg wala tey nga may doog a gis?
Maa ngi lay doog a gis.
D'accord, da nga bëggoon a seetlu.
Waaw.
Maa ngi lay seetal ci parfum bi de.
Waaw.
Man nga moytu bruit boobu tuuti.
Waaw, ñu ngi koy génne.
D'accord, génneel bébé bi. Mu ne yaa ngi xel ñaar ci li nga may laaj. Sa bopp jaxasoo na torop, am nga lëndëm lëndëmu xol, waaye day deñ.
Dëgg la.
Mu ne aajo bu faju mën naa taxaw, mbég mën naa taxaw ci sa kanam.
Ah.
Mu ne aajo bu faju di nga ko am. Da ngay déglu attentivement wala ma génn la jël keneen. Samay rawaan yëngu na. Su ma fëggee rek ñi ñëw attanuma leen. Ba tey liggéey ak a bëri rab moo fee gën a fees ñëpp. Yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Xel ñaar gi bari na ci yow. Mu ne yaakaar jigu la, loo yaakaar day faral di tas.
Dëgg la.
Sa bopp day faral di tëju, da nga am stress tuuti ci góor gooy faral di coordonnel koy waxal.
Ah.
Ma ne am na góor gooy waxal, da nga am stress ci sa digganteeg moom tuuti.
Waaw.
Dina dañ, dégg nga?
Waaw.
Da ngay génne ñetti ndabal laax nga saraxe ko, waaye jour altine wala jeudi nga koy def bu fekkee bëgg ngaa kontaan.
Bu soobee Yàlla, waaw.
Moo ko génnee, incha Allah di nga am jàmm. Yaram bi nag duy wér torop.
Dëgg la.
Waaw, da ngay feebar tout le temps. Waaye du méttiwul nga di métti yooyu, na nga dem hôpital moo koy faj. Allo?
Allo.
Demal hôpital nga def consultation. Olof du ko faj, garabu olof du ko faj. Demal ci tubaab mu consulter la, xool, wax la ay médicament nga jël ko, utiliser ko, di nga tane, dégg?
Waaw.
Mu ne waaye nee na sa bopp li ko tëj, mu ne góor gi moo ci gën a ëpp, moo la xaw a jaaxal lu bare bari. Allo?
Moom dafa mel ni tiit na ba dem de ah.
Bàyyi.
Léegi dama la bëggoon ay photo.
Photo
Photo yi bu ma la ci woon rek nga seetal ko.
Photo bi?
Waaw.
Waaw.
Di nga seete photo.
Ah moo, ah moo, waa kii lu muy wax ni? Ah, toj naa diaspora bi.
Ah.
Toj naa fépp.
Ayca, première photo.
De kii bu wëndur nga teg ni.
Waaw, seetal ko nii.
Ka bari rab ko ñime ñime mbër de. Ane ko ku ko ñime ñime mbër de. Aka bari rab, ku ko ñime ñime mbër. Nitu ndox la de, bu dee faral di génne ndox. Te mën na ko indi TFM sax, da koy def ay sachet rek.
Jan la koy jox? Man naanu ma de.
Bàyyi daal.
Man naanu ma de.
Mën na ko génne de, ndox mu bari lay doon rek, mu daal di leen koy tegal rek. Képp ku soxla naan rek, mu daal di jël benn bidon wala benn sachet. Su ko defee dina baax ci moom.
Ok, d'accord, kon loolu rek nga gis ci moom?
Non, non, li ma gis bari na.
Gisoo leneen?
Gis naa lu bëree bëri kay. Na saraxe kaamil nag.
Ah.
Ne ko mu génne kaamil boole ko kilo guro bu weex ak kilo guro bu xonq. Ay mbiram dafa xaw a tekkaaral tuuti. Waaw, mu ne ci wàllu am koom-koom. Tëju tëju bi. Faaw mu génn ci kaamil ak guro.
Waaw, temps yi dafa mel ni ku banque ah.
Ba pare na samp xar.
Xar.
Xar benn melo.
Fu mu koy samp fii ci gis jardin TFM buntu télé?
Non, non, na ko teg këram.
Appartement la yore.
Waa, na ko fa teg wala mu wut kum ko dénk rek mu daal di koy takk. Ah, yow buuba sa xarit la, loo wax baax na.
Mais gisoo émission yi, gisoo mu jox la émission ci seet bi, seetal loolu.
Xaaral, loo wax, xaaral buuba.
Xoolal, xoolal ndax dina la jox émission ci télé bi.
Waaj na ko, waajati ko, taxawal ko, taxawaat ko. Amoon na tuuti ku yàq, waaye kooku dara am du sotti. Ndax mu ngi yàqal gaynde ak ponkal. Taal bi sëñ Fallou bi lay bëmax. Ko bëmax daan.
Léegi yow génn, yaay war a génn sarax wala buuba moo war a génn sarax wala télé bi moo war a génne sarax?
Non, loolu day am nangu jënd cëru bañ. Xam nga ku ma ko dénk. Borom mbaar mi dul daanu. Soo dee am seen bato mënu koo téye.
Jeex na. Beneen photo dama booy xool.
Beneen photo waat.
Voilà, waraan di beneen photo rek. Kii de sama papa la moom.
Mooy kan?
Khalifa Ababacar Sall.
Ndeysaan, kenn du moom.
Te damaa bëgg mu génn de. Moo dama bëggoon nga seetal ma ci loolu rek.
Dama cee mën sax lu bëri.
Ah.
Rëbb naa ko 15 weer, wax ko ay nit, waxati leen ko. Ñu ñëw ci man ba pare delluwaat, ma ne leen mën naa yàgg bu kenn mer nag ci terme bi. Waaw, ay nit man wax nañ ba wax ak ku ko jege lool ci deret, man du ma fen.
Mais ci seet nii noo gis, loo gis ci moom?
D'accord.
Laay damay seetlul Xalifa.
Xaaral ma seetal ko feneen. Kurus gi laa koy seetale. Lu ma la ci wax nag loolu man temps yónnee naa sax ci kaso bi faaw gaa yi génn. Ah.
Il faut que ñëpp génn.
Avant sax ñaari moor di dee. Soo duggee ci YouTube bi maa ko wax. Waaw, ragaluma loolu. Yaram dafa daw, li ko ëmb, li ko ëmb diis. Damay seen jëmm ji, sëñ Babacar laay seen ci kaw.
Waaw waaw.
Nañ bàyyi mu sedd, yaram dafa daw.
Ndeysaan ndeysaan. Waaw. Ayca nañ bàyyi mu sedd, waaw, nañ bàyyi mu sedd balaa ñuy tàggoo, il est 11 heures déjà. Beneen photo, Pape Samba.
Kan la kooku? Ah, tata. Tata.
Ajaratu Daba Boy, maa ngi laa ziar.
Tata.
Papa Cheikh. Te léegi dafa yokk di muy waxee. Avant may dem Màkk nii la doon waxee. Mais léegi ni da ko yokk. Maa ngi laa ziar. Màkka xool.
Sa xarit la.
Awa Traoré mooy jabaru imam. Loo gis ci soxna su baax su yiw su sell si nga xamante ni dans quelques minutes moom mooy accompagner téléspectateurs yi.
Waaw.
Yaay Rokhaya.
Amul, ma xoolal ko.
Xoolal ko kay, xoolal ko. Waaw, bokk ndeyam Mimi.
Dafa am rawaan waaye da koy daw. Day faral di saraxe, waaw.
Daa bëri rab de, ay rabu bambara la yor.
Dafa am ay àndandoo waaye bugg ko. Te en même temps tamit da koy daw. Su dee faral di saraxe rek dina am jàmm te dina am salaam.
Ah.
Waaye lu dal ci moom rek du nit ko def. Àndandoo moo koy sàkku.
Ndeysaan. Voilà.
Su faralee di génne lu weex, xolam mën na sedd, naqaram yëpp mën na ko dëddu. Dafa am nag ay rawaan yu am doole sax, waaye na leen di génneel sarax. Su leen dee génneel sarax, lu mu sumb mën na ko daan, te ci lu mu nekk rek mën na ci bég. Mën na nekk ci mbir par plaisir. Waaye ñu tënk rek, c'est privé la.
C'est privé. Waaw, d'accord, c'est privé la. Donc Eva, ñu ngi lay xaar. Balaa ñuy jeexal, Adja Daba Boy, désormais chaque dimanche mën nañ la déglu ci King FM dimanche su guddi 21h ba minuit. Loolu itam bëggoon naa nga wax ci ak téléspectateurs yi, jox leen ci rendez-vous, parce que yow sénégalais yi ñoo la bëgg. Fan yii yëpp ñu ngi lay toppandoo ci internet bi ak TikTok yi et tout ça. Ñoom lan nga leen di wax sax, surtout balaa ngay wax ci émission bi ngay def chaque dimanche ci King FM?
Waaw, damay wax ne ki la bëgg rek lay toppandoo. Ndax boo waxee 50 personnes, benn personne bi nga wax ko mu lii, kon am nga mayu yàlla. Xale yooyu buñ koy topp nag ba di ci jaag-jaag lu ne ñu def ko ci tey ba mu waral sama plateau bi. Kon maa ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen gërëm, bëgg yëg a koy fay. Ni ngeen ma bëggee noonu laa leen bëggee. Dimanche bi nag na ngeen may déglu ba pare nag di woote ci kàttanu yàlla. Soo leen bëggee dégg dëgg rek ak kii seet ñime ko mana sunu ma woowee ci kàttanu yàlla rek, incha allah seen xol dina sedd, ndax dinaa leen wax ay réalité. Boo xoolee démb li dugg lépp dañu ne ma yaay kam fori bi, yaay kàngam bi. Sama yaram di daw te première la rek bu may doog a door.
Léegi ñi la toppandoo ci internet bi yëpp, boo doon voté, kan moo gën a aay pour yow?
Ci ñoom ñëpp.
Ci ñoom ñëpp ñi ko def, kan moo la ci gën a mën? Ñii ñëpp nga joxe sa verdict, ñii ñëpp kan moo ci gën a aay?
Aha.
Kan moo ci gën a aay?
Ah. Keneen ki sol lu rose li te toog noonu yor tani ji.
Ki sol lu rose li.
Ki teg ay genre limon.
Kii wala ah, ok.
Boobu dugaloo ko.
Waaw, boobu duggul, boobu duggul.
Kooko gën a ay.
Kooku moo gën a aay.
Ah.
Man nag, pour man, ku xees kii nii moo gën a aay.
Ah.
Ñu déglu ko.
Wax nga dëgg de.
Pour man moo gën a
Est-ce que bët yi day toxoñu? Sénégal la may déglu.
Bët yi mettiwul de.
Ma ne ndax danga koy toxoñ?
Déedéet.
Toxoñoo ko.
Déedéet.
Da ngay miyop. Barki fàll woowu buso.
Waaw.
Da ngay miyop, mu ngi nii taxaw.
Voilà, pour man moom moo gën a aay.
Takkal naa ko lenge wax. Takkal naa ko lenge.
Mais du mu yóbbu moom mbaadu.
Déedéet. Baal naa ñëpp. Baal naa ñëpp, baal xale yi.
Voilà.
Kenn du ñoom.
Bu doon suñu sago nag dañuy continuer ak yow, mais 11h08 jot na, donc il faut que ñu tàggoo, ñëw bàyyi leen nag Eva Tra, Mami Diop xaw ma ci lu mu ne, waaye Ndoye Bane xëy na dina ñëw. De toute façon wareef mooy waaj a am léegi nii ci Télévision Futurs Médias. Daba, looy tàggoo téléspectateurs yi?
Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg.
Amin.
Tey rawatina bés bi nga xam ne nii ñun ñoo ko moomal sunu bopp.
Yàlla dogal tamit kenn ku nekk ñu ngi ci kër yi di préparer cere ji. Maa ngi ñaanal ñëpp, yàlla na nu fekkee déwén ci kàttanu sunu borom. Sénégal am jàmm, borom réew mi am jàmm, yàlla def jàmm ci réew mi. Merci waa TFM, merci plateau bi, merci Sénégal ak lu ko wër. Kontaan naa ci yéen, kenn du yéen.
Voilà, et puis yàlla nañ la gis fan.